Bu waxee gëm ay waxam te di ko toppatoo, te xam ne ñi nu jiitu tey nit yi Yàlla, maanaam ki ma ciy tudd mooy Sëriñ Fallu. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa bëgg ko jar na di beru di jooy. Te it yow mi ko bëgg xamal ne ki nga am yow rek yaa ko am, keneen amu ko. Koo ko bokkuliwul rek amu ko. Koo xam ne ki nag am nga loo xam ne lii Yàlla yi kese la te keneen amu ko, da ngay fexe ba sa diggante ak moom loo tab ja la la war a ci moom nga di ko def. Te moom gëtunul kenn, sasul kenn, lu dul lu naqari Yàlla lay tere. Loolu nag ku ko man da nga ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Di ñëw ci daayira bi, boo amee xaalis ñëwal, boo amul ñëwal, boo dikkee di tudd Yàlla wala ngay def istixfaar wala ngay déglu li ñu fay waarate, nga xam ci, xam sa diine, xam ci sëriñ bi. Loolu lu baax la ci murit. Waaye nag lii xew léegi ku ko topp da nga am beneen geneen jot gu la dul jàllale fa nga jëm. Ndax boo ci duggee loo bëgg a seet mi ngi ci, te loolu du jeex. Ak te waaye lépp ak neen la rek, bàttil rek la, du dara. Muy lii ñuy wax internet, waaw, internet ak yi ci soqi ko yëpp ak neen la goo xam ne gi njariñ a ngi ci, waaye caaxaan yi. Ndax da ngay gis léeg-léeg ci WhatsApp bi da nga ciy dugg gis ku baax ñu def ko ci, waaye la ñuy teg ca suuf rek moo lay xamal ni ñii bëgg nañu seetaan lu bon. Ndax lu baax loolee boo koy gis rek di xool lu bon li. Kon lu ñàkk solo la, ñu bàyyi ci xel bañ mu fàbbinu. Te dafa xew ba jàpp nañ ne ku ko amul sax bokkoo ci àdduna bi, waaye lu bon la, mu ne su ko ñàkk. Waaye nag bañ cee xir te bàyyi xel ci ne lu yàq la waaye du luy defar. Boo bëggee xam-xam moom mën na cee am, waaye ak neen a ngi ci, ndax fa xam-xam bi am na lu cay sës loo xam ne lii du doon loo xam ne lii sax bët war na caa tege. Waaye nag ñu gëm Sëriñ Tuubaa te yaakaar ko te wóolu ko bu wér a wér a wér, te xam ne fuñ ci àggul rek ci noonu la. La mu defaloon gaa yu baax ya nga xam ne dem na ba mel ne moo leen jur ngir ngërëmam, fu ngërëmam nekk fu ne ak neen duutu fa juddoo. Noonu it dam nan fexe ba lu nu nekk lu ne ñu jiital ko ci. Waaye nag bu loolu lépp wéyee, sunu cant ci yéen daal teg nañ ko ci loxol Sëriñ Fallilu. Xam nañ ne sëriñ bi rek a tax ngeen def, te li ngeen def it lu am yaqin la, bët tege na ci, xelit dal na ci.